Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mbokk mu baax mi, xam naa ñu dellu ci wàllu ay labirinte rek. Dama la wax ne boo demee ci téere bu ñu wax Alfawzu wan najaatu fil hijrati ilallahi, page 122, ñu ngi fay nettali dooley ayatul kursi yi. Ñu wax ne boo jànge benn ayatul kursi yi, ka jëkk a faatu ci doomu aadama di Haabil, ba ci waxtu wi nga ko jànge moom ayatul kursi yi, ñu fi mbooleem ñi fi faatu ñëpp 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 ci ay doomu aadama, li ñu bari bari bari, benn ayatul kursi yi boobu nga yéene leen yiw wi, benn jëmm bu ne Yàlla dina ko ca jox 40 leer, dencal la sa 40 leer yow mi ko jàng ñaanal leen ko, te fee nga di ko jàng di leen ko ñaanal muy demee noonu. Loolu mooy dooley ayatul kursi. Ko defee ki am yéene di ñaanal way dawlu yi, bu ko defee loolu yaakaar naa bu ci defee ab lim bu tuuti rek dina ko mën di noppal ci jataayu yàgg yi. Ba ca des mooy xawma nu mu demee, man dafa mel ni daal boroom xam-xam yi dañuy romb ay njariñ yu bare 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 bari au lieu ñu baaxee ko doomu aadama yi, waaye ñi ëpp daanaka daal xam naa li ñuy kii bariwut yi leen ñor. Waaw, bu ko defee kon lu mel ne subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bu fekkee jaam bi nee na subhanallahi, maanaam am na am malaayika moo xam ne dafa melokaano comme am picc, tiim genn géej goo xam ne géej ga moo gën a weex soow, gën a saf suukar lem, gën a sedd galaas. Saa bu jaam bi waxee ne subhanallah, fu mu ko mën a waxee ci àddina bi rek, dañuy wax ne taharraka min makaanihi, fam taxaw moom malaaka moom ca tefes géej googu day yëngu ngir kàddu gu foor googu jaam bi wax fa sun borom Yàlla la kàddu ga foore lool. Kon malaaka moom dafa am 70,000 laaf. Bu jaam bi ne subhanallahi, fam taxaw day yëngu. Bu ne alhamdulillahi, malaaka mi firi 70,000 laaf yépp. Bu ne allahu akbar, mu naaw ba tiim géej gi, dal ne dëww ci biir géej gi. Bu jaam bi waxee ne wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, malaaka mi daal di fitti. Bu génnee nag yëlëb 70,000 laafam yooyu, junni la 70,000 laaf yooyu, maanaam benn donk bu ne dina génne benn laaf mu ne dina génne 70,000 toqi ndox. Benn toq ndox bu ne suñ borom Yàlla subhanahu wa taala bind ci am malaayika, def ak ñoom conférence de presse ne leen lu ma leen doy xam ngeen ko, ñu ne ko bon ko xamalee nu jël. Yàlla nee na sama jaam bee wax ne subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sama jaam bi doon wax loolu moo tax ma bind leen, dee leen wax nag lam doon wax suba ngoon, guddeeg bëccëg, noor ak nawet, feeg bis penc jotul ba ma taxawal bis penc ngeen jot sama ndigal, bu leen nopp. Lu ngeen liggéey suba ngoon defal leen ma ko diw sa sàngam, sama jaam boobu wax baat yooyu, defal leen ma ko ci ay magasini jëfam. Mbokk yi, lii yërmande Yàlla su borom ci jaam ñi, ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Alxuraan dafa wax mu am nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni ma la ci jaam ñi lu dul rekk yërmande. Kon gis nga Yàlla nim nu bëggee, bu ni bëggante woon bëggale ne noonu suñ bopp jàmm ñëpp, maanaam ci jàmm rek lañu nekk. Mbokk yi, nga gis ne boo demee ci Silkul Jawahiri fi axbari sharai, Sëñ Tuubaa nee na Saa bu jaam bi waxee laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi, Yàlla suñu Boroom am na kenn gu mag fa aras. Kenn nag mooy lu mel ni loolu taxaw di téye taawu bâtiment yi tey doon ciment ak weñ kese. Lu mel noonu mooy kënu pied yi. Yàlla dafa am benn kenn ci aras. Saa bu jaam bi waxee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi, Sëñ Tuubaa nee na kenn googu day tëb di bàkku, di mel ni mbër moom ne ci làmb ji rek. Yàlla ne ko dalal, mu ne man naka laay dale te jéggaloo sa jaam bi wax baat yi ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi, fee jéggaloo ko du ma dal. Mbokk yi, li yépp ci yërmande Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala lum dencal jaam ñi la. Ba ca desaat moo di dooley salaatu ala nabi. Képp ku ko xam rek, wallahi doo wax lenn lu sa yoon nekkut mbaa loo xamante ne day tax sa ngelawul gémmiñ dem ci maali foro. Ndax xam nga ne benn salaatu ala nabi boo ko waxee, maanaam am nga yeneen 6000 salaatu ala nabi ci yeneen salaatu yi. Moom benn salaatul fatihi laa bëgg a wax. Boo ko jàngee am nga 6000 salaatu ala nabi yi. Kon gis nga ko, kenn du ko foye. Ba ca des, yërmande Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci jaam ñi ba tey ci dooley salaatu ala nabi. Baytil mahmur kaaba la goo xam ne ci kaw la nekk, moo communiqué ak kaaba gi fi suuf. Ba ko Yàlla suñu Borom bindee ba tey, maanaam saa bu ñu xëyee 70,000 malaayika dina dem visiter foofa siyaar. Groupe bu xas dem benn yoon nag dootul delluwaat feek àddinay tukki. Te ba ko Yàlla bindee ba tey, saa bu ñu xëyee 70,000 malaayika siyaare ko. Kon buñ la nee saa boo jullee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy salaatu ala nabi bu mu doon, nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wala sallallahu ala Muhammadin, yooyu yëpp benn boo ci wax, Yàlla sun Boroom ak malaayikaam yi la ñuy bari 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 bari, kenn ku nekk dina ko wax 10 yoon. Ñu ne Yàlla sun Boroom ana ko moom tuyaaba ji? Mu ne leen sama jaam bii wax salaatu bii ngeen waxan, moom tuyaaba ji ngeen wax. Ndax malaaka moom doyewu dara tuyaaba. Képp ku njul bindal bàkkaar, tuyaaba jëriñu la dara, te malaaka dee su ko bindal bàkkaar. Kon bu ko defee loolu doon lu kawe loo xamante ne bii yërmande Yàlla suñu Borom la ci jaam ñi. Kon yooyu yëpp ñu war di ci góorgóorlu. Taamoor yi nga xam ne dañuy wax lu suñu yoon nekkut ak yëpp, ñu bàyyi ci xel. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax benn addis boo xam ne ba tey ci doole salaatu ala nabi, dafa wax ne ma min abdin salla alayya ila xarajati salaatu musriatan min fihi fala yabxa barrun wala bahrun wala sarqun wala garbun wala tamarru bihi wa taqulu ana salaatu fulaan ibnu fulanin salla ala almuxtaari xayri xalqillahi. Mu ne saa bu jaam bi ne allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, benn salaatu bu mu façon bu mu mën a doon, nee na lii nga wax ni moom ngelaw la. Ngelaw loolu nag Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala day def maanaam ci jéeri yi ak ci géej yi, penku ak sow, fu ne dina fa jaar di manifesté wu, bég kontaan lool. Bu ko defee ndax day doon jëmm bam xasee ba génn am picc lay doon njanaaw, mooy tax muy mën a naawe noonu yi. Léegi bu ko defee day wax ne man kat maay julli gi nga xam ne diw doomi diw sàngam ak diw sàngam ca dëkk sàngam, réew sàngam moo julli ci yonente bi. Julli ga mu julli nag mooy man mii. Bu ko defee nag fu ne mu jaar fa manifesté wu, falaa yabxaa sayun illa wa salla alayhi. Léegi nag Amut lenn lu Yàlla suñu Boroom bind lu am bakkan ba ci jamaadaat. Jamaadaat mooy lu mel ni garab yeeg doj yeeg yooyu. Lu mu doon lu ne dina julli ci jaam boobu yi julli woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag, Yàlla suñu Boroom doora jëlaat nag ngelaw loole. Léegi nag mu def ko muy jëmm joo xam ne fekk defal na ko 70,000 ay laaf ci ay laaf. Lawo sab'una alfa janaahin, day am 70,000 laaf moom njanaaw loolu. Léegi nag fii kulli janaahin, ci bépp menn laaf mu ne nag, sab'una alfa riisatin, am na 70,000 dunq. Fii kulli riisatin, ci wepp dunq wu ne nag, 70,000 wajhin, benn dunq bu ne nag dina am benn bopp bu ca nekk. Bopp boobu dañuy bind ca jëba laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi. Bopp boobee nag dina am 70,000 xar kanam. Sab'una alfa wajhin, dina am 70,000 xar kanam. Fii kulli wajhin, bépp xar kanam bu ne, sab'una alfa famin, dina am 70,000 ci ay gémmiñ. Fii kulli famin, benn gémmiñ bu ne nag, sab'una alfa lisaanin, dina am 70,000 làmmiñ la ci Yàlla di samp. Fii kulli lisaanin, bépp làmmiñ bu ne nag, yusabbihuna Allaha taala bi 70,000 luxatin, benn làmmiñ bu ne am na 70,000 làkk yu muy wax. Waaw, bu ko defee nag benn làkk bu ne nag mu di ci yonent julli di sàbbal borom bi subhaanahu wa taala. Wa yaktubu laahu lahu sawaaba zalika kullihi, loolee yëpp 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 ci tuyaaba nag ñu bindal ko jaam bi nga xamante ne bi moo neen allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, Yàlla suñu borom day bëgg na jaam ñi. Ah, jaam ñi nag nii nu Yàlla bëggee, buñ ni bëggante woon jàmm rek mooy xew. Bu ko defee nag mu am beneen salaatu boo xam ne kooku Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ah, wax nag moom day dem fu ne, waaye ñi nga xam ne Sëñ Bàmba yitteel na leen ñu doyloo ay waxam, fu wax ji mën a àgg, ku ko mën a dégg na nga xam ne salaatu bii may mujj wax nii, loolu moom ñi nga xam ne bëgg nañu Sëñ Bàmba doyloo ay waxam ñoo tax may wax, ndax yonent bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax am na ñoo xam ne liñ mënta xejoo rek mooy boo ne Sëñ Tuubaa nee na, ñoo tax may waxee nii rek, waaye bëgg ñëpp jar ñoo tax may wax. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim salaatan tuwaazinul arda wassamaawaati wa ma fi ilmika adada jawahiri wa afraadil aradina karratal aalami wa adaafa adaafi zalika innaka hamidun majidun. Alwahidatu minha mislu dalailil xayraati 70 marra. Nii la ko Sëñ Tuubaa waxee. Benn salaatu bi boo ko jàngee benn yoon moo tolloog 70 dalailil xayraat bu imaam Jazoli. Kon liñ ci mën a dégg moo di xasidati faaxat xasaidal kiram wali taqulu abadan xayral maram. Sama wax yi moo gën a kawe mboolem wax yi góor Yàlla yi. Lii nag ba mu koy wax dafa xam kenn ku ne martabaam fa Yàlla, ay jëfam fa Yàlla la muy peese, mu door a xam salaatoom bii na mu demee yeneen waxi gaaya, mu door a bind li mu bind. Ba ca des moo di xàq dafa mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa ne koo xam ne bëgg nga Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala di la fayal say àq, da ngay wax lii: Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma man lahu haqqun alayya aw ala walidayya faxfir li wali walidaya wa lahu wali walidayhi. Bu ko defee nag li gën a yomb moom, saa boo jullee rek wax ko ñetti yoon mu noppale. Saa boo ko waxee, suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala, képp koo mas a ameel àq ba ci sàng lañ woo joggi, Yàlla jël ci lim am sarax la, fayal la àq ñooñee. Bu la fayalee àq ki nga ameel àq ba noppi, jéggal ko moom moomee nga ameeloon àq ji, jéggal ñaari waajuram, jéggal la yow miy jéggalu, jéggalaale sa ñaari waajur, lépp ci yërmande Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci jaam ñi. Ba tey ci doole lixlaas, gis naa ci téere bu ñu wax Durratu Naasihin, Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne bu nit ki dee julli, moo xam premier rakaa la wala deuxième rakaa, mu tari ci xul walaahu ahad, Yàlla suñu borom jéggal na koy bàkkaaram, jéggal ñaari waajuram ay bàkkaaram. Bu ko defee lii lépp nag dañu bëgg rek jaam ñi am jàmm, ngir ñi nga xamante ne bii maanaam seeni wax yépp mooy lu waay wax ñu ne sirk, bokkaale, musiba laa bëgg a yóbbu jaam ñi sawara. Moo tax nu nit nu andi loo xamante ne bu ci jaam ñi jafandoo ku néew ci kàttanu Yàlla su borom, lu waay bari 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 ay xaq, bu ëllëgee loo bari bari ay xaq ci lii ku ko saxoo di nga mën a fay say àq, dugal sa askanu néeg ndey ak sa néeg baay yépp ak àjjana ku la soob. Kon yal na Yàlla su borom defal nu dégg ak topp. Seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Sène Raaya ma dëkk Bayax, mu tombeek dimanche 4 fan ci weeru novembre 2022. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barke borom Tuuba.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.